1h di benn waxtu jot ca Daaru ak ca Arafat nekk ca Grand Yoff, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, faat bakken yi di wéy ci réew mi. Bi yoon benn taximan lañ faat ak balu fital ca Grand Yoff. Waa ji tiré balu fital bi dafa bëggoon a sauver benn jigéen bu ay agresseur songoon. Mu fekk jamono jooju juróom benn nit ñi nu jot ne seen loxo takk na ci faatuk Abdou Aziz Dabakh ak Wali defeere na ne tey jiit tribunal Pikine Guédiawaye tey ci suba, mu amee nag ci karange gu mët sëkk. Ca diwaanu Matam, ñi ngi wër ba léegi juróomi nit ñi réer gannaaw gaal gu sux ca Nabadji Siwal. Seeni mbokk sax dugg ci wër gi pour ñu feeñ. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye am ñeneen tas kuréel yi di Haut Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique, social et environnemental. Ay ñu nit ñu bokk ci kuréel yooyu joxe ci seen xalaat. Théodore Chérif Monteil ne woon fi député gisi rëq-rëq ci niñ ko jaarale. Tey ci minuit di délai pour ñu am bac ren bindu ci plateforme Campusen. Ñu bëri ci ñoom naqarlu jafe-jafe yu ñuy jànkonteel pour mën a bindu. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéen kaay. Laataa ñuy jeexale gis-gis, ñuy waxtaane tey tasuk ACCT ak CS. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi nes lu ñuy jaay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Maysa Mbaye moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar diggu bëccëg gi dañ koy door ak jëye ju xewe ci Grand Yoff, di nag benn taximan bu ñu faat ak balu fital, muy nag Amadou Diallo. Dañ ko door balu fital, fa la jaar kon ñàkk bakkanam. Ñi nga xam te ne nag ne li ko waral moo di ne waa ji tiré balu fital bi dafa doon sauver benn jigéen boo xam te ne ay agresseur ñoo ko doon song pour agresser ko. Tey nag ci suba, suñu reporter Fama John dellu na fan fu mbiree xewe foofule ci Grand Yoff, reportage am.
Ousmane Diakhaté du gaaw a fàtte bëccëgug altine gi. Démb ay boori 5 heures dafa dégg ñaari telli tell bi mu yurndoo balcon nag seen dëkkandoom bi di Amadou Diallo tëdd ci suuf, mu ñetti ñetti escalier yi daw xool li ko dal. Ci noonu la gisee bal lañu ko dóor.
Bu ñu ko fekkee noonu muy tëdd, xam naa si buntu oto bi la ko affaire waree dal, parce que pare dafa am ñu mu waroon jël yóbbu leen garage, ñu waroon dem Fuuta mariage. Instant boobu, sur le coup, ku mën a transporter à l'hôpital lañ soxla woon. Gars yi ne après ci laa indee sama oto bi, ñu dugal ko, man ak benn cousin am ñoo ko yóbbu à l'hôpital quoi, aux urgences.
Ci xalaatu dëkkandoo bi le, Amadou Diallo ku baax la woon, am yar te it mën a dimbali doomu aadama. Looloo waral sax bi ñuy bëggee agressé ab xale bu jigéen mu taxaw tax ba ñu door ko bal.
Soutien de famille la woon, ku baax la, ku gore la, parce que je le connais. Yàlla defoon na demoon na mu immigré ji, Yàlla def mu ñëw. C'est quelqu'un koo xam ne vraiment ñu ngi koy jooylu ba ci ñun. Vraiment am na lu ñu metti vraiment au nom de Grand Yoff. Il faut ak ñu wax ci affaire agression yi fii, suñu jarbaat yi, suñu doom yi la ñu couvrir loo xam ne ci kër yoo xam ne da nga xam ne kii sa doom la wala c'est mu ngi def nag suñu noonu, boo xëy yaam ne sama yoon nekku ci, wala nga yóbbu police, ñu la lendemain ñu bàyyi.
Beneen dëkkandoo bi tudd Jaxate nii ñàkkum kaaraange ci Grand Yoff doy na waar, mbir yi nag faaw mu dakk.
Ñun ñu ngi dëkk fii ci bayal bi, am benn xaj bu ñuy naan Chelsea. Heure bu ne wow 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 rek, man damay taxu sama balcon di vérifier lu mu doon. Ay boy yi nga xam ne trois personnes la ñu doon ci moto, ay boor 4 heures du matin, 5 heures du matin, ñooñu lu ñuy dox di toog ci moto di dem, mu wóor na ne booy ay agresseur la. Voilà, ñun suñ kii suñu raq la, suñu lépp la, battant la. Ñu ko xam fii ci koñ bi sax bëriwul. Ñafeer rek la xam, foo ko fekk mu ngi ci otom di liggéey.
Amadou Diallo doonoon ab émigré ñibbi si Sénégal, am jabar, am ay doom, ñàkk bakkanam ginnaaw bal bu ñu ko dóor. Njabootam nag jamono ji di sàkku yoon def liggéeyam. Bi ñuy jógee Grand Yoff nag, police scientifique ma nga fa woon.
Fama John. Yeneen i nit ñun ñu fàtt di fecckat bi di Aziz Dabala ak xale bi di Wali. Ñoom nag juróom-benn nit ñi ñu jàpp ci l'enquête bi, ñaa di leen di jébbal tribunal Pikine Guédiawaye tey ci suba. Mu amee nag ci karang gi gu mët sëkk. Ñoom nag di ay juróomi góor, bokk ci ki nga xam te ne moom lañ jot ne moo leen fàtt di El Hadj Mamadou Diaw, ni koy woowe Modou Lo, ak tamit jigéen bi di Naboulay di fecckat jege woon Aziz Dabala. Ñoom ñëpp li leen toppee nag mooy faat bakken, complot faat bakken ak tamit àndandoo di defi ñaawteef. Dem ba diwaan Matam, wax ci gaal ga fa suux démb ba 5 nit réer méng, ba léegi kenn gisu leen. Sapeur yi nag di wéy di leen di wër. Njaboot yi nag ñoom tamit nekk ci njàqare tiis jamono ji sax, ñoom tamit dugg nañ ci wër gi. Leeral ak Ali Bandel Ñang.
Juróomi doomi aadama yi réer gannaaw suuxub gaal diggante Nabadji Civol ak Cubalel, ba léegi kenn tegagu leen as gët. Élément sapeur pompier yi daanaka yendoo nañu plongé, waaye gisuñu dara. Biñ fa jógee nag, askan wi.
Population bi, góor, jigéen, mag ak ndaw, daanaka kenn fanaanul sa kër, nde ñëpp ci booru dex bi la ñu fanaan di wéyal recherche yooyu la. Wër gi ñuy wër nag du lu yomb, ndax nag dex bi dafa fees dell ba moyen traditionnel yi ñu yore sax mënul fexe kon ba ñu daal di repêcher juróomi doomi aadama yi nga xamante ni ñoo lab ci biir dëkk bile. Askan wi sax dem kon bay ñaawlu anam yi ñu jàppe ni nguur gi noonu la leen taxawee bi njombe gi amee ak léegi, nde gisuñu kenn ci seen wet. Waral yuuxub wàllu Mbose Keita, kenn ci leaderu ndaw yi bokk ci Nabadji Civol la.
E Nabbaji naaɓe nan ɗo gila 4 heures du matin, wona yummiraɓe, wona babiraɓe, wona sukaɓe.
24 heures gannaaw njombe bi mu amee ba léegi, li ñu xaw a sax gën a jaaxal moo di kilifa yi kenn gisu leen, dégguñu gouvernement suñu dara. Sapeur pompier yi lañu mënoon def nañ ko, ñoom ñëpp xam nañ ni amuñu jumtuwaay yi war ak dex bu fees bi. Mi ay moyens yu am doole moo fi waroon ñëw, waaye li ñu jaaxal, ay doomi Sénégal ñoom ñoo ñàkk seen bakkan, ñoom ñoo nekk réer ci ndox mi. Mais li métti na, métti na trop. Te li ñu gën a tiital ba jamono yi, c'est que fi ñuy waxee ni askan bi yëpp dañoo wàcc, ñëpp ngi ci biir ndox mi, góor, jigéen, mag ak ndaw. Déjà rek fii ay yeneen nit mën nañ fee
lab. Ndiyam, sukaɓe nana e nder ndiyam, ene doga, ene ndaara, yummiraɓe ene jane e nder ndiyameje. Noɓe balli min ɓeɗo population waɗa écarté e ndiyam, e banggue ndiyam ɗam, oto goɗɗum jibinede hen. Vraiment banggue intervention no manque. Amin ñaagui noon État du Sénégal.
Ak nu mu mënta demee, ñu wax ni rek waxtu wi ñuy àddoo, askan bu bare bare ñu ngi ci biir dex bi, ku nekk di sa jéem sa pexe ak ay gaalu looco. Xale yi di dugg ci biir ndox mi, pexe bu ne ñu koy jéem ngir kon mun a gisaat juróomi doomi aadama bokk ci Nabadji Civol réer gannaaw suuxub gaal gi démb diggante ci biir dexub Sénégal gi le. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doon Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang, 1 heure tegal 7 minute ca place Soweto ak place Washington.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci xibaar yi, wax ci lu soxal tas ga ñu war a tas ñaari kuréel yi di Conseil économique, social ak environnemental ak tamit Conseil des collectivités territoriales. Ñaari kuréel yooyu nag, njiitu réew mi woo député yi ci session extraordinaire gannaaw suba ci alxamis ji ngir jëm nag ci tas ko. Wante nag doxalinu yi, ku fi ne woon député di Théodore Chérif Monteil moom gis na ak jalgati ko ci am, ndaxte nee na du président de la République moo war a wax ban date la ñuy amal séance plénière bi, waaye bureau bu Assemblée nationale ñoo ko war a fixé. Dañ koy déglu leeralam, moom député bi woon Chérif Théodore Monteil.
Article 63 daf ne que pour session extraordinaire yi, maanaam bu fekkee session ordinaire dafa tëj, ñu am ay lois yu ñu bëgg a jàllale, Assemblée nationale mun na ko ubbi, mun na ubbi session extraordinaire bu fekkee ne dafa am xaaju assemblée bi buñ ko laajee. Président de la République moom it mun na laajte ñu ubbi session extraordinaire ci benn ordre du jour bu précis. Li ma bëgg a wax mooy que ne fixer ordre du jour ak fixer date du benn, parce que assemblée, pour mu mun a réunir, dafa am fu mu war a jaar. Donc moo tax loi bi, constitution bi bu joxee aspect général bi, après dañuy dem ci beneen loi, muy loi organique portant règlement intérieur Assemblée nationale. Boo demee ci article 19 bi, daf la naan prérogative agenda Assemblée nationale, conférence des présidents moo ko yor. Donc conférence des présidents, ñoom ñuy daje pour xool kañ la ñuy oo commission, kañ la ñuy oo plénière, et cetera, et cetera. Donc loolu dañ ko def parce que pour que assemblée mun a daje, dafa am yu bëri yu ñu war a dajale. Par exemple, boo xoolee, dañ la naan assemblée mënul def plénière bu fekkee ne ñaari vice président nekkuñ ci salle bi. Assemblée mënul réunir bu fekkee ñetti président au moins nekkuñ ci territoire national bi. Donc yooyu yëpp dañ assemblée dafa war a daje en tant que institution indépendante de l'exécutif, xool ndax condition yëpp réunir na, ñu doog a mun a fixer ay dates. Surtout que bu fekkee ne da ngay yónnee loi Assemblée nationale, député yi dañ ci war a jot 10 fan balaa ñuy dem commission, ñu mun koo jàngat, mun koo lire. Donc munoo jël décret tey nga ne assemblée bi na ubbi suba, ma yónnee leen loi, ngeen càmbar ko. Du demee noonu. Bu fekkoon ne constitution dafa bëgg président de la République fixer date bi, daf koy bind clairement.
Mu nekkoon leeral yu Théodore Chérif Monteil, ne woon fi député ci Assemblée nationale. Ci ñaari kuréel yooyu ñu war a tas di HCCT ak CES, ñaar nit ñi ci bokk di joxe seen xalaat, muy Samba Ndong bokk ci Conseil des collectivités territoriales ak Elimane Diouf bokk ci Conseil économique, social et environnemental. Boubacar Dieng.
Décision buy jéem a muur ab problème, nii la Samba Ndong gisee bëgg-bëgg njiitum réew mi jële fi au Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique, social et environnemental. Moom Membre HCCT la.
Pour contourner débat bi nga xam ne ñëpp ci loolu la ñuy waxtaan, il faut que ñu créer faux débat. Faux débat la parce que ñoom xam nañ ne tey Haut Conseil mënuñ ko tas, mënuñ tas Conseil économique, social, environnemental, parce que jéem nañ ko ak Assemblée nationale, mënu dem. Loolu tax ñu ne xaaral ñu dem dal ci Haut Conseil. Te Haut Conseil, référendum moo tax mu am Sénégal. Te Haut Conseil président Macky Sall initié wu ko. Union africaine la jóge, jaar CEDEAO, doog a yegg si Sénégal. Sénégal war a nekk siège Haut Conseil collectivité territoriale dans le monde.
Elimane Diouf nag moom amu ci benn mbetteel, lenn rek la ci xaw a ñaawlu moo di jamono jiñ ko def, moom mile mu ngi bokk ci Conseil économique, social et environnemental.
Loolu day jaaxaluma parce que depuis nguur bu bees bi falu, ñoom defoon nañ ko ci seen ay proposition. Donc li ñuy jaaxaloon kay mooy le fait que sax ñu installé conseil bu bees bi, mais tas bi moom, en tout cas ñu ngi ko doon xaar. Kañ la waroon doon moo nekk peut-être question bi.
Ñoom ñaar ñi nga xam ni kenn ki mu ngi bokk HCCT, keneen ki bokk Conseil économique, social et environnemental, jàpp ne rek buñ fi jëlee ñaari institution yi dina feeñ ci doxalinu réew mi. Samba Ndong ak Elimane Diouf.
Impact bu muy am mooy ne Sénégal dina naxsaay ci wàllum décentralisation, ci wàllum collectivité territoriale, ci wàllum politique publique, ci wàllum aménagement du territoire. Parce que état dafay am de pouvoir déconcentré. Pouvoir déconcentré boobu dafay ànd ak décentralisation. Décentralisation day am délimitation, mu ñu koy wax aménagement du territoire. Yooyu nag fekkee ne ci état yooyu amul, mairie yi duñ am ku ñuy waxal, département am ku ñuy waxal, préfet yi dañuy am problème, sous-préfet dañuy am problème.
Jeexital bi mooy Conseil économique et social du structure boo xam ne vraiment création Sénégal la, création la boo xam ne Nations Unies moo ko proposé pratiquement gouvernement àdduna yëpp. Mu nekk une structure de conseil, nekk structure boo xam ne fànn bu nekk daf ci am nit ñu am xam-xam, ay professeurs d'université, ay responsable ci secteur d'activité yëpp.
Jamono jile nag kàddu gu mujj gi ñu ko yor ñoo di député yi 14e législature nga xam ni alxames ji si lañu war a dem pencum ndaw réew ma waxtaanee lépp lu aaji wokk projet de loi bi tax ñu soppi ay pàcc ci constitution bu Sénégal ngir mën a tax njiitum réew mi jële fi li nga xam ni moo di HCCT ak Conseil économique, social ak environnemental.
Boubacar Dieng, samp ak tas institution du lu bees ci Sénégal. Daanaka nguur gi ñëw rek samp wala tas ay institution. Loolu nag ana la ko waral, ba njàngat lañ ci mën a def? Gëstu Mohamed Ali mu baax. Mohamed Ali mu baax, kon daañu ci ñëwaat léegi mu jëm ci tas gi ñu war a tas Conseil économique, social et environnemental ak Haut Conseil des collectivités territoriales. Loolu nag du lu bees, yàgg na am ci réew mi. Ñu ànd ci moom.
HCCT, Conseil économique, social et environnemental, Sénat, CRAES su Abdoulaye Wade, daanaka institution yi dañ leen di créer, supprimer leen, indiwaat leen. Bassirou Diomaye Faye moom itam ci yoon boobu la nekk, buñ sukkandikoo ci Assane Samb, nekk journaliste, nekk itam analyste politique.
Ku ñëw rek danaan ah man de institution yi nga xamante ne daal du constitution bi moo ko indi, wala même bu ko constitution bi indi également amalul njariñ, bon, peut-être sénégalais yi 100 %, dama koy dindi. Mais en réalité li ñu ciy calculer mooy fexe ba ña fa doon nekk di fa liggéey di fa am dara, mu mën leen di jële leen fa pour que parce que léegi ñoom ci opposition lañ.
Trame de fond bi kon politique la, surtout ci veillée législative yi. Lu mu ci joxe mooy day def lu ñuy woowee rationalisation dépenses publiques yi.
Loolu tamit moom itam day calculer politiquement que du continuer di bàyyi xaalis boobu ak moyens yooyu ci ay loxo ñoo xam ni démb ak bërki démb ñoo ko doon xeex. Donc loolu moo tax également moom itam li nga xamante ne moom la ñële defoon.
Waaye nag bu moyul, moom ak Sonko dinañ indiwaat institution yooyu ci beneen forme, ndaxte dañuy am besoin di caser clientèle politique.
Oui, parce que en réalité bu demee ba ci biir ñoom itam day xam ni comme Diomaye Président muy coalition bu mën di doon, comme bu jëkkoon Benno, ña fa nekk xaaj ba xaajaate bi amuñu ñu jàpp. Te war nañ préparer législative, war nañ préparer ci yeneen élection, te il faut ñu fexe ba ñi ànd na ñoom liggéey comme ni ko daam ba théorisé ba ñoom itam ñu ànd ak ñoom gérer, te il faut ñu wutal leen fu ñu jàpp.
Boo xoolee bu baax, valse institution yi commencé wul ci Diomaye, ci Abdoulaye Wade. Daanaka AS dañ ko créé 2004, dindi ko 2008, créé Conseil économique, social et environnemental, Macky Sall supprimé Sénat, indi CCT, balaa tey jii di Diomaye Bëgg a supprimer institution yooyu la.
Mouhamed Ali mu baax, xibaar bu ñu jot léegi léegi jëm nag ci mbirum Fatou Aziz Dabala ak Boubacar Gano ñu koy woy Wali. Am na juróom-ñaareel nit ki ñu doon wër ci mbir mi di Fallou Diop. Moom nag jamono ji jàpp nañ ko ba mu nga ci dikk. Papam ci boppam moo ko daal di jàpp, daal di koy jébbal enquêteur yu dikk. 7 minute ak 4 moo tegu ci une heure ca Suun ak Lelo nekk ca Pout.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wax ci leneen di liggéeykat ya nekk ca Croix Rouge, ñoom nag mer la ñu def. Ki ñu mere mooy ki jiite kër ga. Nee na nag ay jafe-jafe yu tar la ñuy jànkonteel, ndaxte 6 weer a ngi nii fayeeku ñu. Tax sax tey jii ñu amal bésu yëngu-yëngal ngir nag ñu dégg leen, waaye tamit ngir seen njiit loolu daal leen di abal di Bafou Ba. Dañ ciy déglu Oumar Dieye, délégué personnel syndicat bu Croix Rouge, ci micro Nafissatou Sylla.
Dañuy yëgluwaat ñun liggéeykat yi jëmale ko ci suñu ministre de la Santé et de l'Action sociale. Monsieur le ministre, situation Croix-Rouge jaxasoo na. Ñun liggéeykat yi nag yàgg nañoo yëglu jëmale ci yéen ci anam bu bon bi nga xamante ne ni moom madame la présidente noonu la yore woon kër gi, moom ak équipe bi ma àndaloon di liggéey. Fii ñuy wax ak yéen, mandaawam jeex na, ëpp na 14 weer. Moo tax ñuy sàkku ci ñu jële ko fi ci nu mu gën a gaawee, ndax wane na tëleem ci ñàkk mën a génne kër gi ci guute gi nga xamante ne jot na ko faa dugal, moom ak i ñoñam ñi nga xamante ne ñoom la tegaloon ay salaire ak i ndàmpaay yoo xamante ne bàyyiwuloon xel am amu kër gi. Ñuy wax ni ñun liggéeykat yi ñu ngi toog lu tolloog 6 weer mënuñu jot suñuy payoor, te liggéeykat bu toog lu toll noonu yaa ngi ci ay jafe-jafe yu metti. Li ci gën a doy waar it, amuñu kenn koo xamante ni mën nañ toog waxtaanee ak yow ci mbir moomu, ndax ña ngànkoon administration ba daanaka ñu ci bari si ñoom dem nañu. Fii ñuy taxaw, li ñu bëgg mooy autorités yi gaaw ñu am beneen équipe boo xamante ne ni dana mën a ñëwaat delloowaat Croix-Rouge sénégalaise ci yoon biñ ko xamee woon. Taxaw nañ nag tembe takku ba keroog ñuy am saafara ci li ñuy wut. Lépp lu ci am lu safaanoo, nañu xam ne moom kii di madame la présidente moom moo ko indi. SATSRS fas yéene na bés ni ki tey siège bii di Croix-Rouge sénégalaise ba keroog ñuy am saafara ci tawat yi nga xamante ne jébbal nañ ko kilifa yi.
Nekkoon Oumar Dieye doon wax ci turu liggéeykat yu Croix-Rouge. Ci mbir moom nag RFM jokkoon na ci ak ki jiite Croix-Rouge Bafouba. Moom ni mu xam ne moo di ne ubbeeku na pour waxtaan ak ñoom, ñu xool ni ñu saafara jafe-jafe yi. Nee na ba ñu la fay payoor ñu leen war a jox, waaye dañu amul xaalis ba su mu amee xaalis ci saa si lañ leen di fay. Lu jëm nag ci ñi sàkku mu daal di leen di abal, nee na nag élection moo ko faloon, élection moo ko fay jëlee. Wax lu soxal wàllu njàng mi, rawatina njàng mu kawe mi, tey jii 27 fan ci weeru août la nag app gi ñu appaloon ñi am bac ren ngir ñu mën a bindu ci plateforme bi di Campusen, wax ne bëgg na ne jàng ci université yi. Waaye te nag li ñu nemmeeku moo di ne ñu bëri binduwuñu, ay jafe-jafe ñu jànkonteel, ñenn fa ñu nekk sax connexion internet amuñu ko bay xalaat bindu. Ku ma Sandiane Faye.
Élève en L2.
Je me nomme Jean-Philippe Omer Mandiomé. J'étais élève en classe de terminale L2 au lycée des Parcelles Assainies.
Jean-Philippe ak Abdoulaye doog a am bac ren ni seen yeneen naataango ci atub 2024 bi. Ñu xamaloon ne leen mën nañu def seen demande de préinscription et d'admission ci université publique yi, naka noonu institut supérieur d'enseignement professionnel yi mu di ISEP, ci bu ñu connecté woo ci site bile di orientation.campusen.sn. Ngir amal ko, processus bi guddoon na te compliqué, bu doon ñoom rek mënee suñu ko woon réussir.
J'ai eu des difficultés parce que la première fois, il a fallu que je contacte des étudiants pour qu'ils m'aident à récupérer mon mot de passe.
Gannaaw gi ci la leen ay étudiants doonoon ay ndongo ca lycée ñoom ba ñu jàngee daal di leen di assister.
Ouvrir compte Campusen, guider leen, def seen choix ba ñu orienté leen, même suñu leen orienté tamit, moo tax affaire bi ci yomboon si ñun quoi.
Ndongo yooyee amoon ay jafe-jafe ngir bindu ci plateforme Campusen bi, ci Dakar gi lañ dëkk. Ñu ngi xalaat bu baax seen yeneen naataango yu am bac yoo xamante ne it dañoo war a bindu te dëkk ci biir Sénégal, yenn zone yoo xamante ne dañuy am ay jafe-jafe am connexion. Ñu mayoon leen ba mardi bile 27 août 2024 ngir ñu mën a def seen demande ci boobule plateforme. Ñoom nouveau bachelier ren jile toll ci 78 248, am nañu ba 23 heures 59 minutes ngir mën a def seeni choix. Jëwriñ gi ñu dénk wàllub njàng mu kawe mi mu ngi leen koy fàttali ci ab post ci ay xibaar. Kilifa gi war na janook ko taskatu xabaar yi ngir yëy yàbbi ci mbir mi, ndax dinañ yokkal nouveau bachelier bi délai bi am déet. Jëwriñ ji bu waxee dinañ ci xam dara.
Kuma Sandiane Faye dem ba Missirah nekk ca diwaanu Tamba. Foofu nag ay junni doon toolu banaana moo yàqu. Li ko waral mooy taw yi foor yam fan yi ak ngelaw yi mu àndal, tax sax ba baykatu banaana yi di sàkku ci nguur gi mu daal di leen taxawu, ndaxte jafe-jafe la leen nar a jural.
Leeral ak Papa Ousseynou Diallo.
Béykatu banaana yu nekk ci commune bu Missirah, département bu Tambacounda, ci jafe-jafe yu métti la ñu nekk ginnaaw ba ngelaw bu métti jaaree foofu daa di daana lépp li nga xam ne banaana la foofu ci gox bi. Moussa Sidibé mooy secrétaire exécutif bu coopérative des producteurs bu vallée du fleuve Gambie.
Tey ñoo ngi fii pour xool, évaluer un peu dégâts yi nga xam te ne am na fii. Boo leen xoolee sama ginnaaw wi yëpp, ay banaan yu daanu la. Ci guddi ay ngelaw yu am doole ñoo ñëw ravager daanaka production banaan bi yëpp. Loolu bu mu amee, GIE yëpp woo nañ ñu, ñoo ngi def un peu la situation, xool banaan bi, estimer valeur.
Béykatu banaana yi dañu jëloon li nga xam ne moom mooy bor ci ay banque, moo tax ñuy ñaan nguur gi mu taxawu leen.
Ñoo ngi laajte ndimbal autorités yi, mooy nguur gi fi nekk, Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko ak les bonnes volontés, ñu ñëw xool situation bi nga xam te ñoo ngi koy dund pour ñu mën ñëw jàppale, mën a yëkkatiku, parce que boo xoolee lii, fu mu toll nii yaakaar amatu ci producteur. Jafe-jafe yi métti na te bor yaa ngi ñuy xaar ci wàllu banque.
Ngelaw bu métti bu daana li nga xam ne moom mooy banaana yi nekk ci seen plantation. Am na beneen bi ko jiitu ba nawet bi doore woon ci dëkk bi di Missirah, nga xam ne foofu la ñuy béyee lii di banaana. Ñu jàpp ni nag appui ak soutien état rek moo leen ci mën a génnee. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, rajo Futurs Médias.
Pape Ousseynou Diallo. Bu ñu jógee Tamba, dañuy wàcc Kaolack. Foofu nag ñu dëkk wetu stade régional Lamine Gueye ñoo mer lool. Li ko waral mooy ndoxu foos yi nga xam te ne day rogalaat seen biir kër. Nee na nag loolu yàgg na te mëntuñ ko dëkku. Ñu bëgg nag kilifa yi daal di leen ci dimbali ci ni mu gën a gaawee. Ñaawlu neen tam accident yu bëri yu fay am. Ñu bëgg nag ñu defal leen ay ralentisseur, maanaam ay doodaan. Fatou Mbow.
Sonn nañ, taw nañ.
Stade bi moo ñu sonal, nañ ñu dimbale ci stade bi.
Mënatuñu ndax ndox buy walangaan jóge ca stade régional bu Lamine Gueye daal di dugg fees dell ak seenum kër. Yile askan nat di yuuxu walu, rax ci dolli di ñaawlu.
Lu jóge Mérina ba Jalañ ba Léona day stagné si biir stade bi. Su fi dajaloo dugg ci suñu biir néeg yi ak suñu biir kër yi.
Tey koo fi dugg néegam, am na ñoo xam ne toggatuñu añ ngir problème mu stade bi. Ñii seeni néeg yàqu na, ñii seeni lal yàqu.
Situation bu ni mel daal dinay indi ay loraange buñ sukkandikoo ci kàdduy imaamu bile quartier, Elimane Diouf, di sàkku ñu daal di leen di defal la lii di canalisation.
Dafay fees, gisoo yëpp di muy ball. De doo mun a dem jiite mala, il faut ngay xuus dem. Nii ñu defal nu canal boo xam ne dana mun a dem ba ndox bi mun a jàll di dem. Fii nga ngi dangay booraasu di dox ndànk ba ak.
Bu moyee nag mbir mu ni mel, wàllum doo daan tamit ci bile route secondaire daal dinay tere nelaw soxna yi nga xamante ne ñu ngi ñaawlu mbir yu ni mel la.
Déposé nañ problème mu Ndoudane depuis ay mois, mat na 6 mois boobu réglé. Fii ma taxaw, chaque jour choc am fi, chaque jour ñu mbëkk sa xale, ñu nekk yoonu hôpital. Mënuñu boole nag inondation. Nañu ñu dimbale, dañoo sonn.
Gannaaw ay correspondance yu ñu daal di jébbal yile askan nag di sàkku ci njiitalu conseil départemental mi nga xamante ne moo yelloo saafara bu ni mel la.
Bind nañ, bindati, bindati. Tuusu benn zandu nag nee nañ problème yi stade bi moom moo ko yor. Su mu nee recevoir, mu recevoir ñu, ndax sonn nañ sonn boo xam ne. Loowuñu, xeexuñu.
Defaraat lii di stade régional bu Kaolack nag daal di waral ndox bu bëri daal di dugg ci kër yi nga xamante ne ñu ngi fare ca Ndangaan ak li ko wër. Situation bu ni mel di wëy di tere nelaw ña fa yeewoo jamono ji. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow wax ci ñi yeewoo ci Kër Massar fii ci Ndakaaru. Association bi ëmb artisan yi fa nekk, ñoom li ñu bëgg mooy village artisanal boo xam te ne mucc ayib lay doona. Ñu bëgg nag kilifa yi dimbali leen ci wàllu woowu. Kilifa yow yi sax di maire yi ya fa nekk ne nag loolu mbébét la boo xam te ne daañu ci bay seen, daañu xar seen tànk tubéy mu sotti, artisan yi am village artisanal foofu la ci Kër Massar. Leeral yeeg Aminata Baax.
Artisan yi nekk ci département bu Kër Massar di xeex nag ngir lu gën a sukkali seen secteur bi. Ñoom nag ñu bëgg ab village artisanal wala beneen bërëb boo xamante ni dañ fa mën a amali seeni activité. Pape Sakho di seen njiit.
Formation am nañ ko. Boo renforcer nit ki formation aussi, war nga ko wutal espace bu mu occupé, parce que boo jàngee nit xam-xam ba amu fu mu ko exercer, amul njëriñ.
Acteurs yi nekk ci secteur informel bi bëgg itam bu ñu feebaree ñu daal di faju ci anam bu mucc ayib. Tax nag ñu bëgg ñu gën a Ñoŋal seen mutuelle de santé bi.
Ci wàllu santé war nañ ci am taxawaay, malgré que am na fi mutuelle de santé nationale pour ñu jàppale ko. D'accord, mutuelle bi li mu indi baax na, mais buñ ko yokkee mu baax. Pourcentage bi bëgg nañu wàññi ko, bëgg nañu aussi mu dem ci hôpital yu mag yi.
Député maire bu commune bu Yeumbeul Sud di Bara Gaye, moom nag mu fas yéene dugal loxoom ngir ñu daal di taxawal ab village artisanal bu ñu fas yéene dédié artisan yu nekk ci département bi yépp.
Sunu doyen maire Talla Gadiaga bu Malika, bu ñuy wax suuf Malika rek la des ci sunu département bi. Donc jël na loo xamante ni mooy engagement ni dina mettre benn espace ci à la disposition maire yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk yépp, pour que jooy bi nga xamante ni moom la waa artisanat di jooy jëm ci wàllu village artisanal wala centre de formation professionnelle pour les artisans, nga xamante ni maire yi ñun am nañu ay fonds yu ñu tuddee ay fonds de concours, nga xamante ni loolu ci wàllu investissement lañ koy dugal. Ku ci nekk bu jëlee fonds de concours boobu ñu sumbandoo ko, incha Allah loolu dana mën a gaaw très rapidement.
Association bi ëmb artisan yu département bu Kër Massar di woon ak nguur gi daal di fexe teg ay jéego ngir a gën a sukkali secteur de l'artisanat bi ci gox bi. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Yegg si ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Anna Rocha. Soxna Anna, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Hadj Ndiogo.
Dañ koy door ak kuréel gi di CEDEAO di sakku ay xibaar ci nit ñi ñu boomoon, di nit ñi nit ñu bëggoon a tukki, ñu boomoon leen ci réewum Gambie atum 2005.
Mu ngi amee jamono kon bi Yaya Jammeh nekkoon njiitu réewu Gambie. Amal nañ ci sax ay enquête, waaye ba fu ñu toll nii résultat yi kenn siiwalugu ko. Nafissatou Sila.
Ci atum 2005 la force de sécurité yu Gambie ci régime ki fi nekkoon njiitu réew ma di Yaya Jammeh daal di arrêté waaye tamit exécuté 44 Ghanéen, 9 Nigérian, ñaari Togolais ak i tamit ñu sokkee ko ci Côte d'Ivoire ak fii ci Sénégal. Ñu seen gaal teeroon ci seeni waax fekk ñu bëggoon jël yoonu biti réew. Événement boobee nag ba tey famille victime yi di ñaawlu ñàkk taxawu bi nga xamante ne lañ ci def ak i tamit négligence bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci gouvernement bu Ghana, ndax faw rek ñu daal di def justice donte def nañ ay jéego yu bëri. Gannaaw ñaawteef yooyee nag ay enquêtes yu bëri daal di nañ koy ubbi, waaye résultat yi kenn mënu cee xam dara. Gannaaw ñaawteef yooyee nag ay enquête officielle daal di nañ koy ubbi, waaye résultat yi kenn mënu cee yey yàbbi ndax kenn xamu ci dara. Famille victime yi nag tey jile ñu bëgg xam nan la wanante mujjee ki gëtam. Mu am nag ay jafe-jafe yuñ ci jonkonteel. Kumano Brando nekk gëstukat pour Human Rights Watch di wax ni responsable yi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànkoon mbir mi le dañu jotoon dogal ngir daal di falsifier document yi. Ba noone réewub Ghana, ONU ak CEDEAO seen jëm bopp information yiñ ci am yu ci bëri wérut. Fi ñu toll ni nag lépp lu war ci poursuite yi ñi ngi ko war a.
Koy gërëm moom Nafissatou Sylla. Dem ca France, foofu nag consultation yi ngir fal premier ministre bu bees mi ngi wéy.
Bi mooy tey ñetteeli bés bi nga xam ne waxtaan yooyee ñu ngi am gannaaw bi ñu doon amal ajuma ji weesu ak démb altine. Emmanuel Macron nag war a daje boola bokk dalal ca Élysée ay personnalités yi nga xam ne am nañ expérience ci mbirum état ak république. Bu bi weesu kon ndaje bi nga xam ne amal na ko ajuma ak tey ak démb altine, kon njiitu réew France dàqal na tabb ci bopp nguur gi ku jógee ci Nouveau Front Populaire, kii di Lucie Castets, ndax dafa jàpp ne day andi kon instabilité institutionnelle foofee ca France. Ñi nga xam ne ñoo féetee ca gauche bi ca France nag, ñu ci mel ni waa France Insoumise, ñoo ngi ànd ak ñàkkare ba waral ñu daal di woote ab journée de manifestation samedi 7 fan ci weeru septembre gi ñu dëgmal, ndax lu ñu ñaawlu moo di ab coup de force bu Emmanuel Macron bëgg a def.
Wax ci guerre bi diggante Israël ak Hamas, opération yoon wi di amal ngir taxawu askan wa ca Gaza dakkal nañ ko.
Ab kilifa ca ONU moom moo daal di xamle li ni mel. Bu ñu sukkandikoo kon ci yenn ci médias internationaux yooyu le, ñu ngi jël dogal bi nag gannaaw bi ñu nemmeeku situation bu doy waar fan yi ñu génn, dañoo ami ay jafe-jafe ngir évacuer yenn ci askan wi. Soda Boubacar Dieng lañ ci àndal.
L'armée bu Israël amal ay bombardement ci bande de Gaza démb ci altine ji, li tax ay nit yu bari jot nañ see ñàkk seen bakkan. Lu nu mel Jàmm moo daal di gën a sooke jàppante yi gën a wéy ci frontière diggante Liban ak Israël, nga xam ni nag waa Hezbollah ñu ngi foofule. Ci jamono jooju, ñi nga xam ni nag ñoo di ay médiateur di dox tànku jàmm, fekk baax Égypte, Qatar wala sax Amérique, di jéem waxtaan ak ñaari pàcc yëpp ngir daal ñu dakkal xeex bi, daal teg ngànnaay yi ci suuf si ak diir fi nga xam ni nag moo di bande de Gaza. Waaye nag daal di fexe ba otage yi nga xam ne waa Palestine teg nañ leen loxo, ñu daal leen weccee ak i prisonnier. Si ak fàttali, depuis attaque bi waa Hamas amaloon 7 fan si weeru octobre ba tey, lu tollook 1200 doomu Israël daal nañu ñàkk seen bakkan ci xeex yi li, te lu si ëpp ay civil la, bu ñu sukkandikoo si Agence France Presse. Waaye sa beneen wàll ba, fayu wala sax cong yi nga xam ne Israël mu ngi koy amal si bande de Gaza jot naa faatugum lu bari si doomi Palestine. Lim gi mu ngi toll si 40,400 nit yoo xam ne jot nañ see ñàkk seen bakkan, lu jege 100,000 am si ay gaañu gaañu, bu ñu sukkandikoo si ministère de la Santé bu gouvernement bu Hamas.
Jërëjëf Boubacar Dieng. Xaj Njogu, ñu yem fii ci xibaaru bitim réew yi.
Jërëjëf yow tamit, soxna Ana.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram, Malal Junior Diagne lañ ci àndal. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, Njogu.
Basket lañ koy tàmbalee ak afro basket yi 18 ci góor ñi, ki nga xam te ne mooy tàggat gone yi Sénégal yi di wax ci équipe yi ñu war a dajeel.
Parfait Adjivon lay wuyo, moom mooy entraîneur u Sénégal bi. Nee na Mali, Côte d'Ivoire ak Cameroun dañuy waajal bu baax a baax jongante bi, ndax ku ci am ndam da ngay mën a dem ca Coupe du monde bu ñu jagleel tout tànk yi amagul 18 at. Loola nag tax ñoom itam ñu ngi waaj bu baax a baax. Nee na fi mu toll nag ñëpp a tolloo doole, te ku ci nekk da nga bëgg am ndam ci loolu le. Moom Parfait Adjivon mu ngi fii si Ndakaaru ak gone mi di waajal boobule sax afro basket. Nu ñuy dina tàmbali benn fan si weer wi di waaj a teru, jeex si 14 fan. Ñu ngi amalee jongante bi foofee ca réew Afrique du Sud. Ñu déglu Parfait Adjivon.
Poule bu métti la, parce que boo xoolee équipe yi fa nekk, boo xoolee Mali, équipe boo xam ne ñoom chaque fois seen ambition mooy gagner titre bi. Donc ñoom investi nañ si surtout seen petit parce que ñu ci bëri demoon nañ U16, Coupe du monde, ainsi de suite. Donc équipe bu pare la. Joué nag ñoom seen tournoi de l'amitié bële, donc ils se sont bien préparés. Ak boo ñëwee Cameroun, Cameroun qui revient avec des ambitions. Boo xoolee ñoom seen préparation, ñu ngi ko def France, en Europe. Après ñoom ñu ngi depuis le 21 ñu ngi en Afrique du Sud. Donc ñoom wane nañ seen bopp de maintenant parce que ils prennent très au sérieux. Y a la Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire qui a fait un tournoi, un bon tournoi de préliminaire ki nga xam ne dafa permettre mu dajale, mu élever niveau de jeu. Donc ñu xam nañ ne poule bu métti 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 la ñuy dem, mais poule bu métti la quand même. Ren particularité bu mu am mooy ñëpp mënuñu qualifier. Avant dañ daan def yéen ñëpp poule de quatre ngeen joué trois matchs, ñëppay qualifié, après ngeen dem huitième de finale, finale. Mais bii pas moom, si chaque poule deux yi, deux premiers ñooy génn ba pare ak meilleur troisième. Donc place yi ça va coûter trop trop cher. Ku gën a humble, ku gën a respecté nawlem, ku gën a agressif daal moo ciy génn. Te yaakaar naa ne quand même ñun.
Ñoom nag am na yaakaar ni loola dinañ ko mën a matale. Ca Richard Toll, ña fay basket dañoo bëgg fu mu toll nii xoddiku gannaaw ci ba ñu lakkaleegul, ndax dañu ni danoo ñàkk jumtukaay, ñàkk taxaw, ñàkk itam gunge bu baw ko ci kilifa yi ñu takkal foofu ay ndombo tànk ñu nekk ca mairie ba. Nee na amuñu sax pàkk bu jag bu mënee basket, te gone yaa nga foofu bëgg lool tàggat yaram bi, waaye jumtukaay yi ak li ñu war a def ngir tàggat leen mateew ko. Lii tax ba ñu seen kàddu ni lañ leen jàppale ci lu ni mel. Ñoom waa Richard Toll yooyu gis ni kon buñ leen taxawoon ba ñu am fa salle bu baax, am jumtukaay yu ñu waree, daana mën a liggéey seen liggéey ba tàggat fa ay champion yu bëri bëri, ndax bëri na ay gone yu fa ne te sopp loolu tàggat yaram bi di basketball. Dégg ngeen ci wàllu français Abdoulaye Fall, nekk entraîneur adjoint Richard Toll Basket Academy, mu ni donte jafe-jafe yi bëri na, du nu bàyyi, waaye bu doon seen sago nag ci yoon bi waa mairie fekk si leen si, ndax mën leen a gunge ba nu ñemee li des ci kaw. Abdoulaye Fall ci micro Mamadou Diagne.
Basketu Richard Toll moom, ñëpp xam nañu problème yi nga xam ni moom lay jànkonteel. Li ci njëkk mooy déjà suñu terrain bi nga xam ni defaral nañ ñu ko, mais nekkul ci état boo xam ni état bu baax la. Déjà da ngay gis terrain bi, gis kàmb yi mu am, gis ay dër. Ñun ñooy sonal suñuy bopp, ñun ñooy jël suñuy propre moyen di ci def, di rakisteeg yooyu noonu. Te loolu yëpp amoon na autorité boo xam ni moom la waroon, boo xam ni mi ngi fii ci dëkk bi. En dehors de ça tamit am nañ ay problème ballon, problème matériel yi nga xam ni mooy jumtukaay yi nga xam ne dañ koy soxla pour former boy ci wàllu yi nga xam ne mooy basket. Yooyu dañuy am problème am souvent. Beneen bi ci des tamit mooy mairie bi ak ñi nga xam ni ñooy structure yi nekk biir Richard Toll. Ñu ci bëri dañuy fàtt, du ñu ñëw di ñu apporter seen soutien, gisuñu leen, surtout mairie bu Richard Toll. Taxaw bu ñuy génn, ñun ñooy cotiser, ñun ñooy laaj booy dem laaj seen parents yi ñu cotiser pour ñu mën a génn. Mais bu dul loolu, amul kenn koo xam ne day ñëw apporter nu soutien am, loolu amul. Suñu commission sportive bi nga xam ni moo nekk biir mairie, nañu xam ni football kese du sport quoi, nañ ko xam. Yeneen sport yi soxla nañ, surtout le président monsieur Marfal Diagne, soxla nañ koy gis quoi, soxla parce que ñun dañuy dem ci moom.
Ñu jeexalax wàllu football. Tey jii dinañu amal match retour yi si éliminatoire yi jëm ci tour préliminaire Ligue des champions bi. Galatasaray ak Young Boys ñoo dee jongante, Sparta Prague mooy dalal waa Malmö, Salzbourg di jongante ak waa Dinamo Kiev. Ñoom nag bu ñu noppee danañu xam équipe yi qualifié yëpp si wàllu Ligue des champions bi ñu amal ci njeexitalu weer bi. Loole di tirage au sort poule yi. Ren nag poulu Ligue des champions yi du nekk ñeent par équipe. Dafay daal di nekk juróom-ñeenti équipe ñooy bokk benn poule. Équipe bu ci nekk di nga jouer juróom-ñetti jongante ngir soog a dem si deuxième tour. Nee nañu sax tubaab yi nee nañu léegi tirage au sort bi sax dañuy jël tur yëpp da ci benn logiciel rek mu génne. Ku nekk fu sa tur dem rek ñooñu ngay jonganteel. Ci Espagne moom dinañ amal sa ñetteel bi journée tey jii. Mallorca mooy dajanteeg waa Séville. Barça ak ñoom Lamine Yamal ak gaa yooya ña nga jëm ca Rayo Vallecano, Alaaji Njóogu.
Jaajëf, leer na, jaajëf Diagne, yéen a jàmm.
Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Aminata Mbengue Ndiaye mi jiite au conseil collectivité territoriale ak Abdoulaye Daouda Diallo mi jiite conseil économique, social ak environnemental, seeni photo la Soleil national xëy ràncale ci xëtamu njëkk, boole ceeg di ñu xibaar ne convoqué nañu député yi ginnaaw suba ci alxames ci session extraordinaire ngir ñu xool nu ñuy def ba jëlee ci réew mi conseil économique, social ak environnemental ak au conseil collectivité territoriale. Président de la république di Bassirou Diomaye Faye moo yónnee président assemblée nationale ab décret bu koy sant mu convoqué député yi alxames 29 août ngir ñu sëgg ci projet de loi buy modifier constitution bi bu ñu mën a jëlee ci réew mi conseil économique, social ak environnemental ak au conseil collectivité territoriale. Vox Populi nañu bëgg-bëgg Diomaye mooy tas au conseil collectivité territoriale ak conseil économique, social ak environnemental ginnaaw suba ci alxames ji. Journal L'As mi gis ne Diomaye dafa piégé waa Benno Bokk Yaakaar, teg na ci dañuy xibaar ne ngir ñu mën a modifier constitution bi ba jëlee fi ñaari kuréel yi di conseil économique, social ak environnemental ak au conseil collectivité territoriale, il faut que ñi ko bëgg a def dañuy am lu mu néew néew 99 députés, 99 député ak juróom-ñeent yu ci ànd, boole ceeg député yi fara ci opposition bi. Bu ñu lànkee ne duñu wote projet de loi bi, mooy may nañu nguur gi aw yoon wu mën a jaar ngir tas assemblée nationale. L'Observateur nañu jëlee ci réew mi au conseil collectivité territoriale ak conseil économique, social ak environnemental, donte le projet bi diggoon askan wi la bi ñu yootu réew mi, terewul risque bu réew mi ngi ci. Projet de loi bi ñu bëgg a yóbbu ci assemblée nationale ginnaaw suba ci alxames yi ak jàllam, L'Observateur ne nañu du yombee noone, ndax bu ci député Benno Bokk Yaakaar yi ak seeni alliés àndul du sotti. Ci 165 député ci assemblée nationale, 99 dañoo war a ànd ci projet de loi bi woote wéy, te boo boolee seeni député ñoom ñëpp matuñu ko. Boole ceeg député Benno Bokk Yaakaar yi naru ñu leen ko yombal, te wana ñu yoon wi ba moo waral ñu woote am ndaje ci seen biir tey ji ci ngoon ngir xool nuñ cey taxawe. Journal Les Échos nañu Diomaye Faye mi ngi ci pexe ngir jële fii au conseil collectivité territoriale ak conseil économique, social ak environnemental, ba tax mu sant njiital assemblée nationale mu convoqué ab session extraordinaire. Ci jamono jooju député Benno Bokk Yaakaar yi ñoo ngi organisé wu. Journal Les Échos mi ngi ñuy wax it ne li ñëpp doon xaar du woon ñu woo député yi ngir ñu waxtaan ci projet de loi bu fiy jëlee au conseil collectivité territoriale ak conseil économique, social ak environnemental, waaye li ñu doon xaar mooy ñu ne premier ministre Sénégal di Ousmane Sonko dafay dem assemblée nationale jour tel ngir defi déclaration politique générale am. Ñi ko bëgg a def lu ñu bëgg a def, public yéene kaay gis na ne dañoo juutal njëmbat li tax nee nañu mooy est-ce que du déclaration politique générale bu premier ministre bi moo waroon a jiitu. Le témoigné nañu ginnaaw kuréel gii di commission pour le dialogue des territoires gi ñu fi jële bu yàggul, conseil économique, social ak environnemental ak au conseil collectivité territoriale.
Ñoo ca nar a topp. Laaj bi nag témoigné ne nañu mooy ndax Bassirou Diomaye Faye dana am majorité bi koy mën a may mu tas ñaari kuréel yooye. Laaj beneen ci beneen yéenekaay muy ci lii Quotidien, moom li muy laaj mooy ndax péncum ndaw réew mi di Assemblée nationale danañu topp Diomaye ci li mu bëgg. Bés bi Le Jour nañu muy pouvoir bi di opposition bi, kenn mayul sa morom dara. Ñaari camp yi fi ñu tollu tembe di ko doxe mooy kurpañ bu ñëw dellu, coup pour coup. Porte-parole gouvernement bi di Moustapha Sarré miy wax jaaxle ak mbetteel gu mu am ci li fi Alioune Tine waxoon. Moustapha Sarré nee na li fi amoon mooy ay premier ministre yu daawul def li leen war. Honorable député Abdou Mbow ci yéenekaay bi mu fay xamal Ousmane Sonko ne ko nappaate xupaate gi nga fi bëgg indi ngir nit ñi ragal la, yow mi ko fi bëgg indi boo moytul yaay mujj di tiit. Journal Bés bi Le Jour mi ngi ñuy xibaar ci xëtamu njëkkit ne député bi di Moussa Diakhaté bind na ab lettre président Assemblée nationale ngir ñu samp ab commission d'enquête parlementaire ngir ñu leeral tuuxi doona gi ñuy wax ne moo am ci ONAS. Journal Tribune di ko dëggal ci xëtamu njëkk, mi ngi ñuy wax moom la Tribune ne scandale ba am ci ONAS, Office national assainissement, teere ji na ci Assemblée nationale. Ci ñaari seex yi séq coow li mu di Cheikh Dieng ak Cheikh Dieye, journal bi nee nañu am na cim seex mu seexul, maanaam am na ci ñoom ñaari seex yi seex muy kàcc. Këpp gu genn gal këpp ca Nabaji siwal ga ca Matam, xibaar bi bokk na ci journal Source A xëy ci xëtamu njëkk. Juróomi doomi aadama ñoo ca réer, ci ñoom ñeenti mineur nga ca. Ca mineur yi am na ci kenn ko am 8 at, am na ci it keneen ko am 10 at. L'Observateur nañu bu weesoo gaal googee suux ca Nabaji siwal ba juróomi nit ñàkk ca seen bakkan, am na geneen gaal gu suux ca Kafountine ba yóbbaale ñaari bakkan. Ñaari bakkan yi ñu jëloon ca Pikine Technopole di bu Aziz Dabala ak bu Boubacar Gano Wali, Libération ne nañu juróom benn nit ñi ñu téye ci yëf yi tey jii ci lañ leen di defeere ca tribunal bu Pikine Guédiawaye ak tuumay association malfaiteur, assassinat, barbarie, vol aggravé. Yéenekaay bi nañu bu weesoo juróom benn nit yi ñu ci téyeegum ba war leen a defeere tey ji, am na beneen suspect muy juróom-ñaareelu suspect bi ñu naan ko Fallou Diop. Gaa ñi ñu ngi koy wër wër gu mitti jamono ji.
Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Mbokk ñu yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci tasuk kuréel yi di Haut Conseil des collectivités territoriales, Conseil économique, social et environnemental. Député yi ñu woo leen ci ndaje gannaaw suba alxamis ngir lu ni mel la. Ngir waxtaanee loolu daañu ci ànd ak Ismaïla Diallo. Ismaïla Diallo di député bokk ci parti Pastef. Honorable, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndiogu.
Jërëjëf. Dañu am tam ci waxtaan wi ak Valdiodio Ndiaye, moom di juriste bokk ci société civile bi. Ñu fàttali ne mbir moom sax ñii di waa Benn Bokk Yaakaar seen député daañu ci daje tey ji ci ngoon. Moo bëgg moo tax sax ñoom bëgg ñu wax ci mbir moom lee. Kan dañuy tàmbali waxtaan wi ak Valdiodio Ndiaye. Valdiodio, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndiogu.
Assemblée nationale, président woo leen ci séance session extraordinaire gannaaw suba alxamis ngir soppi constitution bi jëm ci tas kuréel yi di HCCT ak CES. Loolu nag bokk ci li nga xam te ne ñoom waa PASTEF, président Bassirou Diomaye Faye diggee woon nañ ko bi ñuy wut nguur gi, tas kuréel yooyu, ndax dañ gis ne ay kuréel yuy jël koppar yu bëri la te amul njëriñ, ñoom ci seen gis ni ñu ko waxee. Mais problème bi mooy timing bi ni ñu ko defee jamono ji nga xam te ne ay fan yu néew moo des njiitu réew mi am sañ-sañu tas Assemblée nationale. Ci jamono jooju la ñuy wootee ngir daal di tas ñaari kuréel yooyu. Yow ba njàng ji def, ndax mbir yi amul calcul politique bu nekk ci gannaaw?
Waaw, jërëjëf Ndiogou. Man mbir mi jàngat buñ ci am d'abord sur la forme ak le fond yëpp dama koy de boole def ko benn say. Mooy maanaam président de la République ci campagne électorale am dafa décidé woon supprimer ñaari institution yooyu nga tudd. Waaye je pense que il faut que ñu bu ñu amee taxaw seetlu bu baax. Man si sama xam-xam bu gàtt dama jàpp ne par exemple c'est pas pertinent dissoudre lu mel ni Conseil économique et social et environnemental. Parce que pour man am nekk na institution boo xam ne am na njëriñ ci réew mi.
Même beneen bi aussi au Conseil collectivité territoriale, ñeneen ñi mën nañ gis ne am na njëriñ ndax day gën a soqali, gën a dooleel décentralisation ci réew mi tam, mën nañ wax loolu.
Non, xaaral ma yeggali. C'est-à-dire man ni ma ko gisee mooy maanaam buñ ko xoolee bu baax, dañ ko nar a rénover, ni ñuy désigner, mode de désignation wu ñi fay nekk, ñu élire leen, mettre un système électoral à la base, nit yi yónnee fa seen ndaw au niveau des organisations telles que l'association des éleveurs, Affaire agriculteurs yi, le patronat, le syndicat, les artistes, et cetera, et cetera. Ñu def des élections à la base, envoyé fa seen ndaw, parce que ñooñu mun nañ joxe des avis importants en termes pour la bonne marche du pays.
Parce que instant bi ñe bokk nañ sax.
Parce que président de la République, boo xoolee bu baax.
Moom mooy tànn.
Malgré que ñu ngi, c'est un engagement électoral, mais aujourd'hui ci affaire au Conseil de la magistrature, mais attends, ba léegi génn gu ci. Donc je pense que jiite réew dafa soxla ngay adapté wu aux réalités. Maintenant, au Conseil des collectivités territoriales boobu, mun naa d'accord ñu dissoudre ko parce que gisuma njëriñam.
Mais ben moom laa doon wax tamit, ñeneen ñi mën nañ gis ne am na njëriñ parce que dañ koy gën a renforcer décentralisation ci réew mi, joxe ay xalaat yu xam te ne day gën a soqali démocratie, gën a soqali décentralisation. Loolu tamit argument bu taxaw la.
Non, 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 non. Pour man, c'est-à-dire lii ñuy def foofu mun nañ ko sax wàccee, parce que lu ñu soxla mooy des questions de décentralisation. Ça peut même être pris en charge par le Conseil économique et social et environnemental d'une certaine manière. Voilà, par exemple, man dëkk bi ma nekk actuellement, par exemple, gis nañ ne même le Haut Conseil des collectivités territoriales, suñ ko fi wooyee Sénat, il y a que 19 membres qui représentent des régions. Am nay approche yu ñu mën a développer yu gën a novateur, yoo xam ne c'est moins budgétivore. Maintenant, sur la démarche, man li ma jàpp mooy yàkkam ci def ci am te day indi une anarchie dans l'approche. Finalement, on a même un problème de savoir où on va, parce que en fait, boo analyser affaire yi bu baax nu muy doxee, dañu nar a ordonner les choses, c'est-à-dire on discute avec l'Assemblée nationale, on fait voter un budget, on dissout l'Assemblée nationale et après ñu dégager leur orientation forte. Mais aujourd'hui, on a le sentiment qu'on est dans une approche de théorie du chaos boo xam ne peut-être ñoom rek ñoo xam fu ñu jëm, mais en fait, il n'y a pas une orientation claire en termes d'options. Et que politique politicienne bi, franchement, ñun citoyens dañ ci sonn.
Maanaam daal
On a besoin d'un pays apaisé.
Pour yow daal am na ay calcul politique yu ci am ci mbir mi, niñ ko doxalee ak waxtu wi ñu koy doxal jamono ji.
C'est une question de moment et d'opportunité. Parce que franchement, il y a une confusion totale dans l'approche, la démarche. Même récemment, ce qu'on a vu avec la presse, c'est inadmissible. Ce qui fait le ministre qui sort sort complètement du cadrage alors qu'il y a des approches plus adaptées. Mais on ne tue pas une démocratie. La base d'une démocratie, c'est le dialogue. On ne peut pas tuer nos acquis en termes de démocratie. C'est grave, ça.
Nañ ñëwaat ak yow, Valdiodio Ndiaye, wéyal waxtaan wi. Laata loolu dañuy ànd ak Ismaïla Diallo, bokk ci Pastef. Ismaïla, honorable, jamono ji ñu nekk nii nga xam te ne comme mu ngi koy wax sànq, ay fan rek moo des ñu tas assemblée. Bu ko neexee président am na ci sañ-sañ. Lan moo waral ba ñu def ko jamono ji? Lan moo fi yàkkamti ñu war a mën a tas ñaari kuréel yi di HCCT ak CES?
Waaw, d'abord damay man en tant que citoyen sénégalais, man dama ci am mbégte lool. Beneen bi, en tant que membre du mouvement présidentiel, parce que ñun ñoo demoon élection, campagne électorale, daal di wax sénégalais yi ne ñun bu ngeen ñu wóoloo jox ñu réew mi, li mel ni Conseil économique et social ak au Conseil des collectivités territoriales, ñun dinañ ko seeyal, ndax xam nañ ne gafaga bañ fay weef mën naa njëriñ askan ba ca leneen. Waaye tam dañoo seetlu ñoom seen jëmm, Sénégalais yi sentiruñ ko lool.
Mais gis nañ yeneen nguur gi yi ko defoon, mais après fa mu mujjee mooy indiwaat leen sous une autre forme, uniquement pour caser une clientèle politique. Est-ce que na mu doon demee du ñuy demee rek ay waxu politique rek?
Déedéet, ñun am nañ, ñun dañoo am projet, une vision très claire, xam nañ fi ñu jëm. Xam fi ñu jëm moo tax très tôt et de manière démocratique nag, parce que mu ne dañ dem dem ba xaar ba am majorité sax doog a dugal yooyu. Waaye comme que ñun ñoo engagé woon des réformes, bon, yaakaar naa ne engagé ay réformes weeseetul nga engagé de manière hiérarchique institution yi nga xam ne dañoo nekk ci réew mi. Xam nañ ne président de la République am na solo, xam nañ ne Assemblée nationale am na solo, waaye bañ saytoo xam nañ ne Conseil économique social amulul solo askan wi, te loolu askan wee ko wax. Au Conseil des collectivités territoriales, la même chose. Donc yooyu lañ jël ne dañ koy dindi, ndax gafaga ñu fay def toll na ci 15 milliards. 15 milliards yooyu, xool ko natt ko ci 5 ans, mun nañu am 75 milliards.
75 milliards xëj na ci mbéy mi, ferme intégrée yi nga xam ne dañ koo bëgg a def, coopérative agricole yi nga xam ne dañ koo bëgg a def.
Alal yu ëpp lool foofu ñu ngi koy def ci leneen lu gën a ñàkk solo.
Déedéet, waaw, déet, ñoo ngi koy téye, ñoo ngi leen a bëgg a téye ci réew pour def la former leen, intégrer leen dans la vie professionnelle. Yaakaar naa ne loolu am na feneen fu mu xëj. Léegi nag, sur la démarche, Assemblée nationale bi eggagul maturité de dissolution, te constitution moo ko encadré. Constitution aussi tam moo encadré à ce que le président de la République bu amee projet de loi bu mu war a dugal, parce que moom moo war a dugal projet de loi bu ci tegu, député yi ñoom ñoo def war a def proposition de loi. Moom nag am na projet de loi boo xam ne am na ko, Assemblée nationale mu ngi existé.
Mais problème bi justement, problème bi mooy instant bi ñu toll, yéen waa PASTEF amoo leen majorité ci Assemblée nationale, Benno Bokk Yaakaar moo fay majoritaire. Tey jii ngeen bëgg leen forcer, est-ce que loolu mën naa ne, est-ce que nekkul genre jaxase ak askan wi ne bëgguñu réew mi jëm kanam?
Léegi loolu amul benn forcé. Léegi dinañ xam ndax ñooñu député yi fa ne askan wee leen ñor wala déet.
Bu leen neexee bañ di am nañ sañ-sañ.
Ndax ñun rek, ndax ñun ñëpp tey jii bu ñu ñëwee Assemblée nationale, askan wee ñu tax ñu ñëw Assemblée nationale. Askan bi ñoom ñoo choisir à 54,28 %, ñu ne ñoom projet Pastef lañ choisir, projet bi nga xam ne vision président Bassirou Diomaye Faye la. Président Bassirou Diomaye Faye nag moom ci vision ak ci gis-gisam dafa waxoon ne man bés bu ngeen ma joxee réew mi, man dinaa dissoudre yii la institution. Léegi nag danaa ko jébal Assemblée nationale, fa la war a jaar. Léegi nag.
Kon daal si jaxasale ak askan wi ngeen jëm, jaxase majorité bi ak askan wi moo leen tax a jóg.
Waaw, léegi ñun ñëpp en tant que député, léegi ci ñu xamee ndax ñu on est de vrais représentants du peuple, waaw wala déet, ndax dañoo war a déglu askan wi wala dañoo war a def li nga xam ne suñu bakkan rek lañ koy seet. Lañ koy seetee. Je pense que c'est une occasion rêvée pour que def député bu nekk ñu mettre en face à tes responsabilités, nga xam la nga représenté ak sa tolluwaay. Bu ko defee ñu xam ne Assemblée nationale, c'est une institution libre, indépendante, boo xam ne dafa am autonomie de gestion, mais également dafa am autonomie de démarche.
Honorable, jërëjëf. Nañ ñëwaat ak yow wax yeggali waxtaan wi. Laata lu di àndaat ak Valdiodio Ndiaye, boo déggee honorable Ismaïla Diallo mu ne c'est une manière de mettre les députés devant leurs responsabilités, est-ce que genre jaxase dugg ci, maanaam ay motivation politique, bu subaa ñu leen ah yéen kat ba ñu indee projet de loi bi lu ñeel askan wi da ngeen a dëdd woon njëriñu askan wi, est-ce que du ne genre jaxase boo xam te ne mooy feeñ ci doxalin wi?
Man sama perception ci mbir mi, c'est que dafa am de la politique politicienne. Et effectivement, je suis pas très loin de penser cela. Pour man, c'est pas pertinent parce que aujourd'hui jox nañu la majorité absolue au président. S'il s'inscrit dans une démarche ordonnée, méthodique, avec une vision claire, le peuple sénégalais, je ne doute même pas un seul instant, bu ñu dissoudre assemblée, dinañ ko jox les moyens de sa politique. C'est que dans ce pays-là, nañuy sóoraale les hommes politiques, dañuy nar a nañuy sóoraale les dommages collatéraux de leurs actions. Parce que je le dis encore une fois, le pays a besoin, les priorités sont ailleurs. Les priorités, c'est l'agriculture, c'est l'assainissement, c'est l'emploi des jeunes. C'est ça qui doit être les grands chantiers de l'État actuellement.
Même ci
Ce n'est pas ay nekk di dissoudre à gauche et à droite. Bu ñu ko defee, ñëpp d'accord sur approche budgétivore yenn institutions yi. Il faut aller vers un changement systémique, mais en consolidant l'existant.
Ci wàllum institution yi, ci wàllum institution yi pour yow, ci wàllum institution yi pour yow, Valdiodio, ci wàllum institution yi pour yow, yan coppite lañ ci war a indi yoo xamante ne dina ko gën a dëgëral, gën a dëgëral démocratie ci réew mi, jaarale ko ci institution yi ci Sénégal?
Man, pour man, coppite yi ñu nar a indi mooy benn, nañu renforcer par exemple l'existant qui peut être opérationnel, comme le Conseil économique et social et environnemental. C'est un élément boo xam ne institutionnellement, dans le monde entier, tout le monde en a besoin, avec même les défis climatiques et même pour permettre une plus grosse inclusion des couches à la base yoo xam ne les couches économiques yi travailler dans la gestion des affaires publiques, au-delà de l'Assemblée nationale, bien sûr, qui est le choix du peuple. Mais maintenant, moi, man ak mbir mi lu ci sama problème mooy cette approche.
On a le sentiment qu'on est dans une anarchie institutionnelle. Les choses doivent être méthodiques, organisées. Parce que sinon, on risque de rater un train de l'histoire. Bu fekkee dañuy jël les choses par bout pour les régler. Même je le disais tout à l'heure en faisant allusion à ce qui se passe aujourd'hui au niveau de la presse.
Ci wolof, waaw.
Mais attends, une presse ne peut pas changer fondamentalement un pays.
Wala Valdiodio, waaw, ci wolof.
C'est les populations qui changent un pays.
Jërëjëf Valdiodio Ndiaye, ñi koy sant di koy gërëm, moom Valdiodio Ndiaye di juriste bokk ci société civile. Daaneel ak Ismaïla Diallo, lootal tas lenn la, mais li ñu gën a xaar mooy réew mi am ay institutions yu dëgër yuy def seen liggéey comme ni mu waree. Yéen, au delà de tas bi, mbirum politique bi, lan ngeen di teg ci loxoy askan wi jëm ci wàllum institution yi?
Non, man damay ñëwaat ci le fait que ñuy wax waxu démarche politique politicienne. Politique politicienne kay mooy nga yow nga waroog say kàddu. Waaye yow, comme que yow yaa waxoon askan wi ne leen man bu ngeen ma joxee réew mi danaa ko def. Ah, tey jii nga di ko def, ñu ne politique politicienne.
Ah, mais mënoo leen ko bañ ne ni ñu ko defee nii ni mënoo leen ko bañ ne politique mi ngi ci. Ma ne ko ni ñu ko defee nii tamit mënoo leen bañ ne politique laxasu na ci. Yaa ngi koy wax sànq ne c'est une manière de mettre les députés de Benno devant les responsabilités, boole leen ak askan wi ne leen ñu ngi nii ñoo def lii.
Waaye nga ki nga sëñ Ndiogu, bu dee méthode et organisation, ñun loolu dañ ci def séminaire gouvernemental. Président Bassirou Diomaye Faye dafa woo gouvernement bi yëpp, ñu toog ñu def seen li mu njëkk a wax mooy les choses vont se faire avec méthode et organisation. Loolu la jiitu. Kon ñun xam nañ fu ñuy teg tànk suñu tànk, xam nañ fu ñu jëm, te xam nañ li ñu askan wi yoon yi. Bu dee côté boobu moom, nañ dalal xelu ñëpp. Institution yi 12 ans ngi nii, ñun ñëpp a ngi koy jooy ne dañu def ñu def cee war a jóge. Tey jii ñu am occasion indi ko pour jëlee ko fi, mu am ñeneen ñuy wax naan non, on va aller vers une anarchie institutionnelle. Non, institution yi fi war a nekk ñu ngi fi. Def nañ assise de la justice parce que xam nañ ne justice dañ ko war a dooleel, dañ ko war a jëmmal. Tey jii Assemblée nationale, kenn xalaatul suba nga def ci lañ ca warul def. Dañ koy gën a jëmmal, dañ koy ma gën a may doole. Li ci des nag mooy yi nga xam ne nag wax dëgg Yàlla ñun dañoo waxoon ne yii nii waru fi ne. La ñuy def ci ñoom, xaalis bi ñuy dugal ci ñoom am na fu mu xej. Ba pare tamit ñoom rôle bi ñu leen définiroon pour que ñoom ñu war koo def pour askan bi yëg ko tamit sentiruñu ko. Vaut mieux vraiment ñu dissoudre ko. Léegi nag dans la démarche, li ma wax sànq moom lay waxaat rek. C'est très simple. On est des députés représentants du peuple. War nañ ñëw indil projet de loi bu ne. War nañu indil tamit man pour man proposition de loi.
Mais ci wàllu boobu sax justement, ci wàllu boobu nga baal ma, dégg neen sànq ci journal bi ancien député Théodore Chérif Monteil di wax ne article 63 constitution bi may na président mu daal di convoquer session extraordinaire assemblée, mais c'est pas lui de fixer date, du moom mooy wax date ban date mooy lañ koy amal, mais conférence des présidents. Mu gis ne jalgati dafa am ci wàllu woowu. En tant que député, looy tontu?
Jalgati dafa non, man gëw ma ne jalgati dafa am foofu. Moom nee nañ ne am na loo xam ne ci moom la dépendre. War na jël projet de loi yónni ñu ubbi session bi pour que ñun ñu jublu ci liggéey. Loolu moom gisuma ci
Mais du moom mooy war a fixer date, nee na du moom mooy fixer date, du président moo war a fixer date. Conseil conférence des présidents assemblée moo ko mën a def.
Ba muy signé décret bi moom la cité. Donc moom xam na lu ne ci article 63 bi, te ñun aussi tamit xam nañ lu nekk ci article 63 bi. Donc ah jamono yi moom gisuma lenn lan ñu mën a jàngal ci ñun nan la ñu mën a doxalee au niveau de l'Assemblée nationale.
Jërëjëf honorable député Ismaïla Diallo, ñi lay sant di lay gërëm. Ismaïla Diallo di député bokk ci parti bi di PASTEF, di koy sant di gërëm bu baax a baax. Del tam di gërëmaat Valdiodio Ndiaye, moom tamit di juriste bokk ci société civile. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Maysa Mbaye ci machine bi ak Abdoulaye Diop. Di gërëm Aliou Ba ak ki nga xam te ne mooy Amady Ndiaye, naka noonu tam Fodé Keita ñoo nekkoon ci production. Ci kanam tuuti yëgle yi ak tàgge yi. Jaajëf ci ànd beeg RFM, yéen ak jàmm.